Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur bu jàmm ji info.net. Mbokk ni ñu koy defee seen jotaayu jàmm ci weeru shahru ramadan al mubarak, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak mbokk yi. Mu mel ni rek ni ñu koy defee saa su ne mbokk yi, tey nag ñu ngi fii nga xam ne tey di fas yéene tam fekk si waat fii tuddkatu yàlla bu mag a mag di soxna Aida Faye bu Baye Niass. Tabarkàlla, yaakaar naa ni ñëpp ko sopp. Waaw, muy murit, tijaan, xaadir, laayeen, tabarkàlla, ñëpp la amal jàmm. Te wax naa ni kër gu mu dugg rek ñëpp fa am ay soppe, ay fans, tabarkàlla. Ba tax na loolu tax tey ñu dellu si waat fekk si waat ko tey nag ci jamono muy jamonoy mbas mi, di jamonoy Covid 19, di coronavirus bi nga xam ni moo law lëmbe jamono. Loolu daañu ci waxtaane, waaye tamit waxtaan ak tuuti rek ci li nga xamante rek ci wàllu tudd yàlla. Soxna Aida mu Baye, balaa ñuy sori rek, jàmm ji info di la jaajëfalaat bu baax, xam ne rek dootoo gan sax ci kër gi. Ba tax na rek tey xew-xew jamono tey tombeek muy mbas mi, loolee tax dañu dellu si waat fi tey fas yéene waxtaan ak yow. Balaa ñuy sori rek ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu yéen waa jàmm ji FM. Gannaaw bu ñu sante yàlla nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhu Tidiane, ñi ngi wax jërëjëfe Maolana Cheikh Ibrahim, moom mi nga xam ne mooy suñ buntu ci Cheikh Ahmada Tidiane. Ñu ngi gërëm waa àdduna bi yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di balu àq àdduna bi yëpp ci weer bu sell bi, di baal ñëpp àq, di ñaan yàlla niñ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim koor gi, ñu eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu àdduna bi yëpp nag, xarit yeeg soppe yi, di dugg ci kër diine yi ci Sénégal yëpp, di nuyu xalif yi fa nekk, xalif généraux yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ñaanal. Ku mel ni sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy ziar, di ziar Cheikh Babacar Mansour, di ziar mboolem xalif généraux yi nekk Sénégal, rawatina waa Medina Baye, di dem ba Medina Baye ci suñu pays boobu, di nuyu di ziar ba suñu sëriñ, suñu xalifa Papa Cheikh Ahmed Tidiane, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane Cissé gudd fan ak wér, di ñaanal mboolem jullit, mboolem jullit ñu ngi leen di ñaanal, di nuyu xarit yeeg soppe yi ak mbokku taalibe yi yëpp. Ñu ngi nuyu suñu sëriñ bu baax, Baye Cheikh Mamour Insa Ruhullah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu borom kër Cheikh Abdoulaye Ndaw mi nga xam ne moom it muqaddam la ci Cheikh Abdoulaye Willane, di muqaddam bu mag a mag a mag ci pays Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, mbokk yeeg xarit yi.
Jërëjëf soxna Aida bu Baye. Fi ma njëkkee sax xam naa ni muy jamonoy li nga xam ne muy Covid 19 di coronavirus. Balaa ma fay dugg, soxna Aida bu Baye, man taxawoon naa fi ci jamono daan la wax ni soxna Aida, est-ce que jotul balaa ngay tuddati yàlla moom escorte bu mag a mag, maanaam sécurité foog ñu taxaw, ndax ñi ngay daaneel jamono ji boo commencé yëkkati rek daatuñu ànd ak seen sago ci tudd yàlla tabarkalla. Koo xam ne ak fu mu mënta door rek dañu naan la kaddu gu sell fu jógee rek ci xol bu sell lay tàbbi. Soxna Aida bu Baye, lan mooy secret bu foofu? Foofu laa bëgg ñu commencé balaa ñu dugg ci wàllu Covid bi.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, secret bi foofu moom foogu ma ne am na benn secret. Li ci nekk rek mooy ne mbir moom bu jugee ci xol rek dafay tàbbi ci xol yi. Te alhamdulilah, sant yàlla, ndax tey comme ni nga ko waxee, tey woyu ma fi lu kenn woyut, maanaam tudd yàlla gi may def nii sax tey am na ci ñoo xam ne mën nañ wax ne ñoo ma ci teg tànk, ñoo ma ko dàq foofu. Waaye alhamdulilah, yàlla defal nañu ci loo xam ne tey heure buñ ko tuddee rek mu dugg ci xoli jaamu yàlla yi. Loolu nag ngëneel la loo xam ne yàlla moo ko moom, moo koy jox ku ko neex. Ngëneel la mbir mi, te wax dëgg yàlla du dara, waaye dañ koy sante yàlla, parce que duut loo xam dafa am loo xam ne bu la ko yàlla defalee, sant yàlla rek moo la war, ndax du loo liggéey. Waaw, du loo liggéey, te lii yàlla defal ñu ci tudd yàlla nii duut luñ liggéey, duut luñ jàng, duut luñ métier woo ba loo xam ne nii teg nañ ci suñ tànk, waaye dañ ciy jéem rek. Ci kaw jéem googu nag nga xam ne nii ñu ngi ko ciy def, di ci góorgóorlu, yàlla may nañu ci loo xam ne heure buñ taxawee tudd ko moom yàlla rek, dinañ gis ne am na ñu bari ñoo xamante ne dina leen yëngal, dina leen laal. Loolu sant yàlla la.
Jaam bu Yàlla may teraanga, am nga droit wax ne maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Loolu nag mbiri Yàlla la, jagle la Yàlla la. Yàlla dafay xool ku ko neex rek mu defal ko jagle bu ko neex. Loolu mën nañ wax ne xëy na loolu la, waaye gisuma ci secret daal. Sante ko Yàlla, alhamdulilah, parce que tey bu ma fi nekkoon di yuuxu fii ba suba naan laay laay la laa te kenn dégluwuma, kenn xooluma it tamit, loolu wax dëgg Yàlla neexut ci xol. Waaw, kon nag bu fekkee jug nga di tudd Yàlla, mu doon baat boo xam ne baat bu màgg la, baat bu sell la, boo ko tuddee mu yëngal ñëpp, xataa koo xam ne du jullit sax dana la oo ne la man de boo tuddee Yàlla dinaa yëg lii nangam ak nangam. Loolu sant Yàlla la, lu Yàlla di def la, alhamdulilah.
Mbokk yi, seen jotaay di wéy ba léegi, seen jotaay jàmm ji ci weeru saxru Ramadan ak soxna Aida Faye mu Baye Niass tabarkàlla. Soxna Aida, fi ma jëm directement rek muy wàllu mbas mi nga xam ne muy Covid 19 di coronavirus. Jamono jii, soxna Aida, fi ma jëm tuuti rek muy natt boo xam ni muy bal natt buy wàcc ci jamono, ci àddina, rawatina ci diwaan réewum Sénégal. En tant que yéen ñi nga xam ne yéen ay porteur de voix ngeen, foo leen tuddee, comme ni ma koy waxee, am na mbooloo mu topp seen ginnaaw. Ginnaaw si tey mbir mi mu wàcce ci jamono, yan message nga mën a wàcce ak tam yan digle yoo xam ne yaa ngi koy dénkaat, maanaam boo ko fan si ak ñi nga xam ne sax ñoo ngi leen topp saa su ne?
Alhamdulilah, sëriñ bi, beneen yoon. Waaw, lii moom nekk na mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, balaa la boo xam ne Yàlla andi na ko, wàccee ko ci suñ kaw, muy loo xam ne lu metti la, parce que tey mbir mi nga xam ne ñëw na dal ci sa kaw fi mu toll nii, képp koo xam ne yaa ngi daan xëy di uti pour dimbale sa njaboot, dundal sa njaboot, mënatoo koo def. Ñi nga xam ne ñu ngi jaay amatuñ temps boo xam ne nii dinañ ko toog ci seeni place pour mën a jaay, nit ñi ñëw jënd li ñuy jaay, ñu mun cee dem dundal seen njaboot. Maanaam gàllankoor yim indi dafa bëri bëri goo xam ne képp ku koy soofantal sax, yow damay yaakaar ne est-ce que yaa ngi xalaat bu baax a baax a baax, parce que loo xam ne nii ñëw na, nit ñi ñëpp a ngi tëju ci kër yi, ku nekk kenn booy génn sax, malgré da ngay génn, mais malgré loolu du loo xam ne nii lu ndaw la, mbir moo xam ne la mbir mu ñu war a respecté la. Waaw, mbir mu ñu war a respecté la, mbir moo xam ne la daal ñëw na daanu suñ kaw. Ñuy wax ne ñun ay jaami Yàlla lañ, Yàlla moo ñu ko teg. Waaw, munuñ lu dul nag jaam moom munut lu dul boroomam su indee mbiram mu ànd ceeg moom te xam ne lii moo ko neex moom, Yàlla moo xam li tax mu wàccee ko ci suñ kaw. Ànd ak loolu yépp ñu ngi ñaan, ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu ko teggil, parce que lii mbir la moo xam ne mbir mu doy waar la, moo xam ne ñun suñ génération gi kenn xamu ci lii, dañ ko daan dégg rek, mais tey teg nañ ci suñu bët. Tey mu doon loo xam ne faagaagal na ñu bëree bëree bëri, tey ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi nii. Donc ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yemale ko fi. Ñi nga xam ne ñoom la jot a laal, Yàlla teggil leen ko. Ñim jotuta laal, Yàlla bum leen laal, te Yàlla na ko Yàlla jëlee ci àdduna bi yépp. Di wax nañu dellu ci suñu xel, dellu ci Yàlla rek. Waaw, parce que l'union fait la force lañ wax. Bu fekkente ne jàppante nañ, dimbale wante, ah, ku nekk di waxal sa morom lu rafet, jàppale wante, maandu, sellal, jubal, jéem a tuub, dellu ci suñu boroom, Yàlla mun nañu dimbale, teggil ñu ko ci num gën a gaawee. Te it bu ñu ko teggilee, indil ñu ay xéewal yoo xam ne duñ yëg ne sax mbir mi jaaroon na fi. Donc loolu nag li ko mën a indi yépp mooy comme niñ ko waxee rek, na ñëpp jàppante. Àdduna amul solo te lu gàtt la. Soo xoolee ci lu demee nii nga xam ne lu yomb wéy la, tey am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Donc yu mel nii daal, li ma gis ne mooy solution bi mooy ñu tuub dellu ci Yàlla, parce que wax nañ ne jamono dina ñëw. Bu jamono ñëwee, jamono ji nga xamante ne tey ñu ngi ci Sénégal goo xam ne dangay laajte ndax fii léegi duñu Sénégal gi ñu nekkoon démb la wala déet. Ndax tey di nga gis ñoo xamante ne ñu ngi def ay mbir yu ñaaw, te mbir yu ñaaw yooyu nga xam ne ay xale yu tuuti ñoo koy def, balaa ñu cee kontaan ñu fësal ko ba àdduna bi yépp di ko gis. Amatuñ ci benn kersa. Ay xale yu ndaw, ay am 18 ans, 17 ans, génn di sol lu leen neex, mel nu leen neex, di def lu leen neex, di ko wane, di ko fësal. Buñ demee ba ñaawteef yi mënatuñ koo nëbb, Kenn suturaala tut boppam lu dul di def ay ñaawteef di ko wane. Léegi góor ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak seeni moroomu góor daan ko nëbb sax, léegi amatul nëbb. Jigéen ñi pare, xam nga ñu ne nag sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci ak suñu mag ñu baax ñi. Bu ñu demee ba toll nag ci jamono ji nga xamante ne def lu bon fësal ko sax moo lay gënal nga nëbb ko, bu boobaa nag Yàlla dinañu wàcceel jàngoro joo xam ne maanaam moom rek la ñuy tal. Te loolu yépp nag boo gisee Yàlla di ko def pour punir ay jaamam, ci mbaaxam rek la, pour bëgg rek ñu tiit ragal dellu ci moom. Moom la. Kon nañ jéem a dellu ci moom rek ñun ñépp. Buñ delloo ci Yàlla, tuub, jéggalu ko, baalu ko rek, bu ko defee Yàlla daal di ñu baal, ndax moom comme moom moo wax ne nañ ko tooñ te baalu ko mu baal ñu. Buñ ko baaloo, am naa yaakaar ne bu fekkente ne meram la tamit dinañu jéggal. Bu ko defee ñu jéem a dellu ci yitte yi rek, Yàlla baax na. Te it ñu respecter consignes yi nga xam ne ñu ngi ko joxe. Il faut respecter les mesures barrières d'abord. Mooy lan? Nañuy raxasu ba set, nañuy bu ñuy génn nañuy takk ay masque, dégg nga? Tout le temps xale yi nañ leen di surveiller, di leen bañ a bàyyi ñuy génn di taxawaalu ci mbedd mi ak yooyu. Man lii bi mu commencé ba léegi musu man sama dew ma fenn, maa ngi toog. Xanaa ma am benn émission pour dem am lu ma jàllale, dem jàllale ko ñëwaat. Donc boo demee ñëw, loo xam ne sa liggéey la, mënoo koo ñàkk a def. Boo demee ñëw tamit, liñ la wax ne la boo ñëwee def ko, def ko, ndax nga sauver sa ay doom, sauver say dëkkandoor, sauver sa bopp. Mooy nañuy raxasu ba set. Bu ñu raxasoo ba set tamit, mbaa ñuy jël gel hydroalcoolique yi di ko laal suñu loxo tout le temps. Tey moytandiku daal, di sóoraale xale yi, di leen defar bañ set, lekk yi di set, kër gi di set, maanaam ñu tegu ci yoon bi daal. Loolu yëpp bu ñu ko defee rek, Yàlla mun nañu cee dimbale. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu, te ñu Yàlla defal ñu jàmm, te ñu nekk ñoo xam ne dañuy dimbale wante, di baalante àq, tey baluwante àq, parce que àq dafa sew. Ndax nit ki tey mun nga sax di ko tooñ te xamoo ne yaa ngi koy tooñ. Donc mooy tooñ bi nga xam ne tayoo ko. Fu ñu toll ñun dañuy jéggalu tooñ yi nga xam ne ñu ngi koy tooñ te tayuñ ko, ndax boobu moo gën a garaaw. Waaw, ak tooñ yi nga xamante ne nit ki mi ngi koy tooñ moroomu jullitam ba pare te tay ko. Waaw, loolu yëpp dañ koy baale, ndem Yàlla moo ñuy baal, waxuma la ak ñun ci suñ biir ñu baluwante te baalante àq rek. Man moom maa ngi jéggalu ñëpp daal, maa ngi ko yaa ngi ma may occasion boo xam ne maa ngi baalu képp koo xam ne mës naa la lor ci sama làmmiñ, donte ne tayuma ko, maa ngi lay baalu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu màndute googu ba nit ñi mucc ci suñ làmmiñ ak suñ loxo. Yàlla nañu Yàlla defal kooru jàmm ak salaam, Yàlla wàccee fi naataange te delloo feebar bi, yóbbu ko, yóbbu ko, supprimer ko ba bu mu amati, buñ ko déggati fenn, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, muy message yu am solo, message yu soxna Aïda Faye mu Baye Niass, tabarkàlla, mu nekk loo xam ne lu am solo la, tabarkàlla. Te yaakaar naa ni ñoom it ay porte de voix yi nga xam ne ñoom dañ leen di bàyyi xel, yaakaar naa noonu mu ko waxee noonu la. Soxna Aïda, fi ma jëm directement, toog ak yow te moom delloo sa waatoo tuuti nit ñi ci tudd Yàlla ci deuxième séquence bi. Li ñu des ci waxtu sax bëreetul, balaa ñuy duggaat ci deuxième séquence bi, dañu lay bàyyi tuuti nga tuddal ñu Yàlla tuuti rek, ñu mën a dellu si waat. Bismillah.
Allah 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 Allah, baay waay baay Allah, baay baay Allah. Sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, Baraama ñoo ngi lay ndamoo, di la ndamoo baay, di la ndamoo, wallaay ñoo ngi lay ndamoo. Allah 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 Allah. Sëriñ bi Ndamoo Barama, ñoo ngi lay ndamoo, yaay doomi maam Asta Jànqa, yaram bi ñoo ngi lay ndamoo, bilaay walaay, sang bi ñoo ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo, baay Barama la ñuy ndamoo.
Macha Allah, jërëjëf soxna Aida bu Baye, tabarkalla. Ci weeru saxru Ramadan, yaakaar naa yitte yi sax bari na, waaye itam sa disponibilité saa su ne bu la Jàmm ji info itam soxla nga jël ko rek ngir fan si, ngir askan wi. Soxna Aida, fi ma jëm tuuti rek muy jamono bu ñu daawoon toll fii, gis nañ festival Salam daan am ci jamono. Tey gis nga ni ko tey borom bi dogalee, looy sentir moment bi?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi xaw a sentir vide tuuti, mais nag alhamdulilah, ñun ñoo ngi wéttalikoo Yàlla fu ñu toll. Dëgg-dëgg heure bi daan na fekk ñu ngi dugg, ñu ngi génn, ñu ngi préparer festival yeeg ñoom yeneen émission yeeg yenn programme yi ci koor geeg yooyu yëpp. Heure bii daan na fekk ñu ngi yëngatu bu baax a baax a baax. Ren Yàlla ñëw na ak ay mbiram, ñu koy sant bu baax a baax, ndax jaam moom amut lu dul bu boromam dogalee li muy dogal, mu nangu ko, ànd ci moom, ànd ci ak moom te santee ko ko bu baax a baax a baax. Waaw, dañuy wax alhamdulilah ala kulli aal. Ànd ak nag ñu ngi ñaan Yàlla mu gaaw teggil ñu ko ci num gën a gaawee. Waaye daal wax dëgg Yàlla, dinañ am tuuti manquement ci ni mu daan demee ak ni mu demee ren. Waaye nag ndogalu Yàlla la, namm-namm Yàlla la, jaam bi munu ci dara, munuñu ci dara, Yàllaa ko def, Yàlla moo xam li tax mu def ko. Dañuy ñaan Yàlla mu gaaw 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 jëlee ko fi, nit ñi mën a dellu ci seeni ay activité, parce que tamit wax dëgg Yàlla bloqué na lu baree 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 bari. Bari na ay mbir yoo xamante ne ñun heure bi mu ngi ñu ci doon fekk. Tey mënuñu ko, mënuñoo bouger, mënuñu dem fenn, mënuñu def dara. Bari am na ay mbir yoo xam ne sax soobu woon nañ ci pour génnee ko ci weeru koor bi, lu demee ni ay clip ak yooyu, ci ay wëy yoo xam ne wëy nañ ko sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag pour respecter consigne yi rek tax na bugguñu dem sax di kii ci studio yi ak affaire yooyu. Loolu mooy problème bi, loolu daal la. Mais nag ba tey sant Yàlla la rek. Ñi ngi ñaan rek balaa déwén, balaa at mee delsi, ci kàttani Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ naan li fi xewoon, Yàlla dimbale ñu ñu bokk ci ñi koy nettali. Ndax mbir moo gis rek mbir a tax. Lii nag Yàlla na gaaw jugee fi, waaye Yàlla na bokk ci li nga xamante ne day yóbbuwaale suñuy ay ak lépp loo xam ne naroon nay doon gàllankoor ci Sénégal ak ci bitim réew yépp daal.
Soxna Aida, duñ la téye lu bëri tam. Fi may wax sa diggante ak président Youssou Ndour, daan nañ gis festival Salam bu daawoon ñëw. Soxna Aida, gis nañu yëg-yëg bi ak taxawaay bi, relation bi.
Waa, alhamdulilah, alhamdulilah. Ba tey beneen yoon mu nekk nit koo xamante ne nit ku kii la, nit ku ñu faale la, ku ñu fonk la ci li nga xamante ne ñu ngi ciy yëngatu. Ndax wax dëgg Yàlla daf ñu koy wax, bu ñu dajee dinañu wax ne macha Allah, ñu ngi lay encourager te li ngay def ñu ngi ciy bëgg bu baax a baax a baax, du courage. Donc dinañu encourager. Te it wax dëgg Yàlla mi ngi doon def lu am solo ci weeru koor gi, mooy ñi nga xam ne seeni soppe ak seeni xarit ba bitim réew dañ daan toog di fuglu, di xaar festival Salam. Ren ji ñëpp ñu ngi koy jooy, ñëpp a ngi wax ne waaye festival Salam du mun a ñëw, du mun a am. Donc moom tam bokk nañ ci ñi nga xam ne ñu ngi koy mastaw, ndax chaque année rek dafay bëgg li nga xam ne day bégal société bi, day bégal diaspora bi, day bégal képp kuy jullit, képp ku bëgg yonent bi, ndax day dajale ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy tagg yonent bi, seeni soppe di bég. Wax dëgg Yàlla, te ñëpp lay jël dugal leen ci, amul xàjj amul seen, ñëpp ci daan gis seen bopp. Donc mu doon loo xam ne nii lu amoon solo la, waaye macha Allah nii la ko Yàlla dogalee ren. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, leneen lu mu bëgg a organiser waat ci lu mel nii rek, yàlla na Yàlla mottalil ko ko rek, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Aida mu bàyyi, yaakaar naa sunu laaj bu mujj rek la ñuy dem ak yow ginnaaw ñi balaa ngay tëj. Soxna Aida, fi ñu jëm rek mooy gis nañu en tant que yéen tuddikatu Yàlla yi, ñi nga xam ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñu li nga xam ne ci wàllu mbas mi, li nga xamante waroon ngeen mën a booloo benn booloo boo xam ni génne ko ci wàllu mbas mi, Taxaw ak kii, mais léeg-léeg sax ñu dégg ay benn benn, gisaguñu li nga xamante ni comme étant clip la, groupe boo xam ne regroupement boo xamante ni taggukatu Yàlla yi taxaw nañu temb ngir def ko. Loolu dafa mel ni am na absence tuuti si wàllu mbas mi.
Waaw, loolu moom am na, loolu am na, mais boo ko gisee ay ndog-ndog la yoo xamante ne moo jaar si diggante bi. Xam nga tey ku mel ni Ndeye Fatou Niang mu ngi dëkk ba Sàmb, mu ngi dëkk ba Mbuur ak ñeneen ak ñeneen, ci tasaaroo boobu nga xam ne tasaaroo nañ ko tamit. Lii ñëwati nga dajale nit ñooñu ñëpp ngeen nekk di def ay répétition pour mën a génnee ay wëy ak ay affaires yooyu, dina nekk loo xam ne lu xaw a jafe la. Ànd ak nag ñu ngi xool ba xam nan la ñuy organiser woo pour mën a def lu mel noonu, parce que dina ci am solo, ndax ñun tamit suñuy soppe ñu ngi ñuy xaar ci lu mel noonu, ñu xool ay sensibilisation yoo xam ne dinañ ko jéem a def pour li nga xamante ne moo ñu gane si muy feebar bii nii. Donc yu mel noonu, gàllankoor yooyu daal moo lay téye, te ñu ci bëri ku mel ni man da ngay respecter consignes yi ba nga xam ne comme yow sa woyu bopp boo xam ne woyoon nga ko pour génne ko sax, yaa ngi xalaat nan ngay def pour dem mottali ko. Donc mooy loolu daal noonu la demee moom. Xam naa affaire yi daal am na lu bari lum gàllankoor ci soriwante bi nga xam ne soriwante nañ ko. Bu dul loolu tamit am na ci ñoo xam ne ñu ngi ciy def ay jéego yoo xam ne jéego yi sell yu rafet di ci jéem a yëngatu. Suñu mbokk laayeen yi def nañ ci kii clip bu am solo, ñoom tam jàllale. Xam naa ñun ñoom dañuy wéyee suñ kàddu rek ñun fi mu toll nii mën na ne.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, foofu laay tàggoo ak yéen mbokk yi. Jàmm ji info.net tabarkàlla dellu si waat ci beneen anam ni ma koy waxee rek, seen jotaay jàmm ji fii ci weeru shahru ramadan al mubarak. Tey mbokk, ni ma ko waxee, soxna Aida Faye mu Baye Niass tabarkàlla di tuddkatu Yàlla bu mag tabarkàlla, ni ma ko waxee fépp amul fi nga xam ne sens interdit ci mboolem ëtt kër diine tabarkàlla, fu mu dugg rek mën nañu wax ne rek am na fa ay soppe, ay fans, ñëpp ko bëgg, loolu laay wax. Mbokk yi, mu mel ni jàmm ji info noonu la. Balaa ñuy daaneel dañuy bàyyi ak soxna Aida, moom mooy tëj. Balaa boobee nag ñu ngi gërëm ñëpp, équipe technique bi ma àndaloon, Cheikh Libaas ci wàllu caméra bi ak éclairage bi, réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, wàllu montage bi Mohamed, ci wàllu présentation mbokk seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa, di ñaan laat bu baax a baax sama sëriñ bi, sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, sunu borom gën ko fa yàggal lool, may ko gudd fan ak tawfeex. Noonu lañ koy ñaane mboolem kilifay diine yi nga xam ñoom ci diwaan réewum Sénégal. Mbokk yi, tey njabootu Maulana Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass, mbokk yi, soxna Aida mu bàyyi dañ koy bàyyi nag mu tëj, waaye li muy tëjee ak Cheikh Tidiane, kooku moom nee naa ko fii ba États-Unis tamit bu ma ko demoon boobu laa koy njëkk laaj. Soxna Aida, Cheikh Tidiane moom mun toog ci jotaay bu jug moom erreur la moom.
Maraban bi Cheikh Tidiane Amina bil qudumi li kawni fi sifaa kayfa ya'lu ba'da al-firaqin sawa'u baldati khaba badruha wal diyaa Cheikh Tidiane hayin daran la dal bu leydin fadarda sapa waydin sabo fa fi riba Cheikh Tidiane hayin maana likulli qatmin wa qatmin hayin maanaan bi yunaalu rajaa hayin maanaan likulli faqrin jalilin istarawa min bahri asfiya Cheikh Tidiane hayin maanaan li zi jududin kiramin ya lahum mafqaru lahum wasdiha Cheikh Tidiane hasiman kulluhum bidun imtidadin khara shaykhi wa kulluhum awliya Cheikh Tidiane Ahmadu asluhu Muhammadu Fatan summa Mukhtarul Ahmadul Miqtaa Cheikh Tidiane summa min ba'di Muhammadu Fakhru qasurat an idraki al-husamaa Cheikh Tidiane Salimu asluhu Abul Idi Amrin Salimu Ahmadu lahum na'ma Cheikh Tidiane Fati Bi Ahmada ibn Ali najlu Abdul Ilahi ni'mal wala o Cheikh Tidiane najlu Abbas najlu Abdi Jabbarin summa Idrisa taaba fi jana'u summa Idrisa summa Ishaqa minhum wa Ali wa Ahmad al-Nujaba o Cheikh Tidiane summa minhum Muhammadu najlu Abdil laahi amrin zal qawmu um kurama o Cheikh Tidiane aslu haza huwa al-umam al-mushana najlu sibtin min duni il-jawza o Cheikh Tidiane summa Cheikhul Maadi najlu Abi Talib amrin zal qawmu um shurafa o Cheikh Tidiane haqiq nisbatul imami ilayhi xayru xalqin fa yashbutul intimaa Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane summa rijlayan bidaarin bisara masqati raxti cheikhi fi iqtidaa Cheikh Tidiane mawlidul qatmi homa naqshin tajalla sayyidan tairan wa huwa zukaa Cheikh Tidiane wa tarabba bayna najibaan murqadal aishi tata ala tayba nafsi wal fi'ali adiban husna siqtin biduni nujaba Cheikh Tidiane hafizu zikri wasta sabi'i amin an shuyuqin min duni im kurama Cheikh Tidiane summa taqat nafsul imami li ilmi ya lahu immatu la'ul aliya Cheikh Tidiane qasa cheikhi buhur kull ulumin kala andarki shawil ulama radiyallahu anhu.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be